Koo xam ne dafa nekk fële waaye Sen TV la tafoo. Loolu dafa rëy. Sen TV la seetaan. Star boo xam ne yaa nga NBA di basket. Ah.
NBA.
Waaw. NBA, waaw. Foofu la nekk di basket.
Dëgg la.
Ba comme ñoom London ñun daan basketé, ñoom Shaquille O'Neal, ñoom Jordan, waaw.
Dëgg la.
Fa nu nekk foofu la nekkoon, doon un pivot redoutable boo xam ne nee naa la sous les panneaux.
Non, père, dafa branché.
Rebond offensif comme rebond défensif.
Gis nga ñi mu wax, gis nga ñi mu wax
Amul ku ñemee topp Gorgui Sy Dieng, amul.
D'accord.
Rebond offensif ak défensif. Day remonter, laaj playmaker ko mu jox ko, mu toll ci ligne médiane, jóg shooter ay balle de trois fële ci NBA.
Temps yi am na beneen artiste international bu la bëgg, mais xam naa ne su ma la ko waxee ci Gorgui Sy Dieng day ëpp, donc dama koy bàyyi ba fin du mois.
Wax ko rek.
Bàyyi ma bàyyi ba fin du mois, bàyyi rek.
Waaw, Gorgui Sy Dieng daal léegi léegi laaj kii ak moom, li mu wax dégg naa ko bu baax a baax a baax a baax. Ndax xam nga ci wàllu kër baayam nag doonoo bokk maam, ndax day sëtum maam Mbenda Fall. Day sëtum maam Mbenda Fall moom way juróom ci wàllu kër baayam. Baayam ak maamam ñoo bokk wenn tur.
Kon góor gi ci dameelu réew mi la bokk.
Mbokkum sama nijaay Abdou Karim Fall la.
Dëgg
Am na mag jun tuddee AK. AK mooy Abdou Karim Fall.
Dëgg la.
Moom Gorgui Sy Dieng am na mag junu tuddee AKF. Mooy Abdou Karim Fall.
Dëgg la.
Waaw. Baayam gore ndax dafa àndoon ak Abdou Diouf ba Abdou Diouf jóge fi, Ablaye Wade woo ko ne ko kaay nu ànd, mu ne ko mënuma ko.
Benn manto.
Waaw, mu ne waaw. Mu ne ko mënuma ko. Waaw, mënuma ko, duma war ñaari fas.
Kon tey daal sa émission yow Gorgui Sy Dieng nga ko.
Waaw, Gorgui Sy Dieng, ñoom Petit.
D'accord.
Waaw, ñoom Bijou ak ñoom yaayam yëpp maa ngi leen nuyu ba tudd turu ndey, waaye daal René Diagne moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di wax nag joyeux anniversaire à Ndeye Anta Dia. Ndeye Anta Dia maa ngi koy nuyu bu baax, di ko souhaiter joyeux anniversaire. Di ko souhaiter tamit doomam ki nga xam ne moom mooy Ndiogu Wàkk. Di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm, fàttewuma ci kenn kenn kenn. Di nuyu tamit Abdou Fall.
D'accord.
Abdou Fall moom da ngay daal di dugg Pire, dugg ci Yoro Astakan, dugg ci Xaali Amar Fall. Waaw, moom mooy waa Pire yooyu.
D'accord.
Maamam na nu njëkk a lakk daaraam. Moom na nu njëkk a lakk daaraam tubaab bi. Yéen ñëpp maa leen nuyu.
Kontaan nañ.
Surtout may sa tend joor yëpp yëpp yëpp. Jërë ngeen jëf.
D'accord, ay ca père, kontaan nañ. Yaa Seyda, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi nuyu bu baax Sofia, di la béggee, di kontaan bu baax ci invitation bi. Di nuyu ñu toog ci plateau bi yëpp. Di jël yooyu jaay di teg sama papa di ko jël yóbbante yoo xam ne vraiment.
Voilà, c'est dégguñu la Seyda, xam naa le temps que Volupté di nuyoo. Ñu ñëwaat ci yow nga àggal nuyoo bi ndax am na solo, Volupté.
Bonsoir.
Ça va?
Nuyu naa ñëpp. Asalaamaaleykum. Merci, c'est gentil. Maa ngi nuyu ñëpp, am contentement encore di ñëwaat ci plateau bi à chaque fois ak visage rayonnant yi, jigéen ñi comme góor ñi. Yàkkamte à chaque fois di jàkkaarloog sama père, mu indi waxu démb, ñun ñu indi waxu tey. Mu def conflit de génération, ñu waxtaane ko, ku ne jël ci sa njëriñ ñu dem. Kontaan naa trop encore une fois, di leen souhaiter un bon dimanche.
Merci beaucoup. Maya, bonsoir.
Alhamdulillah. Bonsoir.
Ça va bien?
Je vais bien.
Ça fait longtemps, papa, namoon nga Maya xanaa de.
Wallaay Maya dama ko kii, Maya gëj nga Saalum. Maya Saalum Saalum la wala?
Gëjuma Saalum.
Waaw, Saalum Saalum la.
Waaw, donc vraiment maa ngi wax salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci weeru koor gi. Di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. C'est vrai que gëj naa ci plateau bi, Safia, mais c'est toujours un plaisir de revenir ci plateau bi, gis ñi nga xam ne vraiment samay nit lañu. Père na moon naa la.
Xanaa li nga ndogu dafa bëri.
Ah.
Moo tax nga tëdd nii, jógal toog tuuti.
Maya, bàyyi Maya.
Weeru koor gi moom jàpp, xam nga koor tukulóor lay def.
Li nga ndogoo diis. Li nga ndogoo diis.
Effectivement, donc vraiment may nuyu ñëpp, di wax ne c'est toujours un plaisir de partager plateau bu mel nii, parce que quand il s'agit de parler des questions de société impliquant particulièrement les questions de femmes, c'est toujours un plaisir d'en parler. Merci beaucoup, di nuyu ñëpp.
Aïcha, kontaan nañ bu baax a baax Maya. Sophie, bonsoir.
Bonsoir Sow.
Ça va bien?
Comme toujours, su ma toogee ak yéen damay free, damay nekk.
Borom Juróom-ñaari étoile dama koy tëb ba ci kanam ma ñëw ci moom.
Waaw, moom après ñu jéem a lijjanti kaam. Donc ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen remercier encore une fois ci invitation bi, di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV. Sophie, man dama foogoon ne papa man maay staram, mais gis naa ne daal fan yi góor gi la jël.
Non, yow yaay bu jigéen bi.
mais Déet Fall.
Yaay bu jigéen bi dafa am.
Fall, nee naa la man dinaa gën a góorgóorlu.
Am doole, mais am na loo xam ne bëggoon naa la ko seedeel nag. Nga xam ko ci góor gi, parce que récemment dama amoon kaawu, si vous me le permettez. Xale bu lakk.
Waaw, ki nekk Touba.
Ki nekk Touba. Vraiment góor gi moo ko jël en charge. Ma koy remercier devant tous les Sénégalais.
Yéen a war a sant Sen TV.
Gën a bon gënalu ko.
Balaa ngeen di gërëm kenn, da ngeen di gërëm Sen TV.
Ku fi def lu baax, il faut le dire.
Non, sama mooy sama doom bu jigéen bi.
Parce que damaa gëm ni loolu moom mooy àdduna, Sophie, et tu le sais bu baax. Donc di ko remercier, di la remercier ba pare di wax nag fin temps may ñu souhaiter le joyeux anniversaire.
Bonsoir Prosper.
Bonsoir Safia.
Tu vas bien?
Alhamdulillah.
Ça va, sa blanc baax na, bien habillé.
Merci beaucoup.
Yaa père yéen a koy joxante, mais sama papa la dàqale quand même.
Waaw, ñoom Tidiane fa jaar, ñoom Tidiane Dabo ñoo fa jaar.
Waaw, Tidiane Dabo la moom.
Vraiment.
Tidiane Dabo ak Seydou Dabo marché HLM. Waaye kan moo ko ñaw?
Ñu leen di
Kan moo ko ñaw? Cheikh Mbacke.
D'accord, ki ci ñëw dañ ciy ñëw fin bi.
Cheikh Mbacke moom moo ko ñaw. Cheikh Mbacke mi ngi fii si Cap Serigne Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke, gis ngeen li mu def. Gis ngeen ko, Cheikh Mbacke.
Waaw, di am satisfaction ah bokk ak ñi ñëpp plateau bi comme d'habitude, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Ma bëggoon rek ngeen may ma profité rek, parce que tey jii heure bii nii daan na fekk am nit ñoo xam ne bu xare Badar mësaan jot, dañ ko daan feetandoo sama kër maak ñoom. Mais feebar bi tax na ren defuma événement boobu. May ci leen di profité di leen remercier, ku ci mel ne Oustaz Pape Anne, ku ci mel ne Moustapha Mbaye, ku ci mel ne Mu Ndiaye Faye, n'est-ce pas, ak Isbu Nabi, ak waa nu mu tuddati, Kër Ndiaye Lo. Ñoom dañ ko daan nañ bokk bés bi ak man, n'est-ce pas, ak invité yi nga xam ne dañ fa daan ñëw yëpp, di leen wax ne incha Allahu rabbi déwén mooy dàq. Comme ni ma ko defee ci statut bi, n'est-ce pas, bu déwén ne ñu yokk bâche bi, yokk nag yi, di ko magnifier, n'est-ce pas, parce que date la boo xam ne l'islam du ko gaaw fàtte, du ko mës a fàtte sax laay wax. Incha Allah, jërë ngeen jëf, merci.
Macha Allah.
Ma bàyyi la nga nuyu ci des.
Voilà, Seyda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Alima, di kontaan vraiment ci invitation bi, di nuyu lakkale Sofia.
Sa doom bu sob bi.
Ak a sob kii. Ma laaj
gu baax nag. Man maa ko mën a yëngal, moom il faut ma koy
yëngal. Ma laaj gu baax kii. Mais jël nuyoo bi yëpp nag, gannaaw bu ma nuyoo sama soppe yi toog yëpp, macha Allah, di kontaan ci li ñuy def, teg ko sama loxo papa rek, mu daal di ma koy séddaleel ñëpp.
Macha Allah, mi ngoog borom étoile moom yow laa koy bàyyee.
Borom neuf étoiles.
Waaw.
Betty, comment vas-tu?
Safia, bàyyi sama étoile yi nga teg ba tamit loo rafetul.
Ah, baal ma. Yaa ngi
sama digganteeg yow.
Tu vas bien?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Dellu ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Alima, di la nuyu, di nuyu suñu père bu baax a baax, père Mangone. Mais nag bul fàtte Moussa Dabo moo la jox mbasin bi. Du Tidiane, du Seydou, Moussa la.
Moussa la.
Moussa Dabo.
Waaw.
Moussa Dabo moo jaar ci mbasin wu père, sama mbasin, mbasin wu Prosper, mbasin wu Sophie.
Sophie.
Merci beaucoup ak Alima. Ak Betty. Ñi des nañ leen jox basin.
Mais Moussa Dabo, c'est la famille de Seydou Dabo.
Waaw.
Mais Moussa joxe papa, bàyyi loolu.
Waaw, d'accord Moussa, ok Moussa, merci.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye Safia di leen nuyu lu bëree bëri, di leen dalalaat rek ci seen rubrique bu baax boobu nga xam ne mooy bonne adresse du jour. Tey nag def doxantuwaat naa foofu ca marché HLM. Xam naa léegi rek dinaa ci gën a ñëw bu baax a baax. Waaye Safi, tey lu ma fi bonne adresse rek, Soso Gueye laa ko may.
D'accord.
Soso Gueye borom étoile yu baax yi.
D'accord, merci Soso. Ay ci kontaan nañ.
Voilà, ay ci mi ngoog, comme toujours ah, dañuy ubbi ak point corona. Mouhamed moom xam naa tableau lañ koy nuyoo, dañ koy bàyyi mu dem tableau nuyoo waale benn yoon. Mouhamed Diop moom moo ñu indil point corona comme tous les jours, fan la mbas mi toll ci réew mi ak ñi nga xam ne wér nañoo ak la ca aaju yëpp. Mohamed, yow moom tableau nga ñuy nuyoo.
Évidemment.
Voilà.
Aïcha, kon baax na. Situation bés bi tey la dibéer, ah, dimanche. Ñu ànd ceeg le ministère de la Santé et de l'Action sociale, comme d'ailleurs tous les jours. Tey nag wala fan yëpp, docteur Aloyse Diouf, docteur Aloyse Waly Diouf moom mooy ñëw defal ñu le point. Donc dañuy dem déglu ko, su ko defee dikkaat mën koy commenter en chiffres. C'est tout de suite.
Ci 1353 test yi ñu def, 83 ñoo ci positif, maanaam 70 cas contact ak 5 communautaire, benn bi ci Waagu Ñaay, benn bi ci Yoff, ñaar yi ci Grand Yoff, benn bi ci Touba. 7 Ci ñi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 7 cas yu sonn ñu ngi ci suñu service de réanimation yi.
Voilà, mi ngi noonu, c'était le point du jour, Alima. Alors constat bi benn la, mooy une semaine la ñu def, benn ayubés ñu am ci 9 nit yu faatu ci mbas mi. Donc bari na lool. Cas grave yi également ñuy gën a yokk, cas contact yi ak cas, surtout cas bi nga xam te moom la ñu gën a ragal, muy cas communautaire. Alors comme d'habitude dañuy dem ci gox-goxaat yi. Saa su ne bu ñu waree def le point, gëj nañu Louga, Linguère ak tund yu ko wër. Foofee Mass Ndiaye moo ñu fa toogal, dañu koy nuyu. Mass, ginnaaw ba ñu la nuyoo, lan la ñu mën a jàpp ci situation mbas mi foofee ca diggante Linguère ak Louga ak tund yu ko wër?
Jërëjëf Mouhamed Diop, ñu ngi lay nuyu di la sargal, di kontaan bu baax a baax émission bi nga xam ne moom la wax Grand Plateau ak ñi nga xam ne ñoo koy def. C'est même tellement suivi au niveau de la région de Louga et au niveau du département de Linguère. Département de Louga nag, li nga xam ne tey mooy la pandémie du coronavirus mi ngi fi tabbi si le 5 avril 2020. Donc booba léegi un mois la. En un mois, on a enregistré 32 cas de coronavirus au niveau de Louga. Un seul cas par communautaire mooy le commerçant, 31 cas yëpp c'est des cas par contact. On a un seul décès. Mais encore on a 9 malades sous traitement fi ñu toll nii. 6 ñu nga xam ne ñu ngi Dalal Jàmm, un à Diamniadio et deux fi mu nekk au niveau de l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye de Louga, ci le centre de traitement bu fa nekk foofu la. On a cinq sites hôteliers au niveau de Louga yi nga xam ne maanaam dañ fay confiner les malades. Moo tax fi ñu toll on a fait 1323 tests yu nga xam ne daal ñu ngi leen jël, maanaam dugg leen si hôtel yooyu, maanaam xool ba xam est-ce que amul doomu jàngoro bi si seen yaram. Mais en tout cas li ñu saluer mooy le travail remarquant du préfet Mouhamadou Khouma au niveau de Louga. En tout cas mara bi nga xam ne daal moo yoroon taalibe yi ñu ko wax Bassirou Niang, moom lu mu nemmeeku, lu mu ñaaw la mooy leen taalibe yi ba leen jëlee Dakar di leen yóbbu centre Guindi d'abord, moom fekkuñ ko fa woon te dañoo ñëw jël leen par force yóbbu leen. Def leen foofu 25 jours, ñu indi leen au niveau de Linguère. Fii ñuy wax ak yéen nag, nee na moom état bi lu mu ko dimbalee mooy benn saako ceeb, 12 litres diwlin ak une somme de 100 000 francs. Moo tax nee na fi ñu toll daal moom li muy ñaan na mooy état bi tabax leen benn daara moderne au niveau de Dundooji pour ñu continuer njàngale alxuraan bi fii nga xam ne daal Mohamed Diop mooy Dundooji. Dëkk ku wax Dundooji xam ne dëkk xam-xam la. C'est un village religieux maanaam où le Coran est enseigné là-bas. Encore une fois muy ñaan rek état bi jàppale ko, construire ko un daara moderne au niveau de Dundooji pour mu mën a wéy li nga xam ne mooy njàngale alxuraan Mohamed Diop fii si département bu Linguère.
Voilà, jërëjëf Mass Ndiaye, ñu di gërëm bu baax a baax. Ñuy fàttali ni moo ñu toogal Linguère, Daara, Louga ak tund yu ko wër. Alors defal nañu le point. Alors Alima, ñu wax rek ne ba mbas mi duggee ci réew mi ba léegi, jamono ji takk nañu ci 1709 ci ay cas confirmés, muy 1709. Ñi nekk sous traitement ñu leen di saytu ca l'hôpital ñu ngi toll ci 1040, muy 1004 1040. Ñi nekk ci total guéri yi, maanaam ñi ñu faj ba nu wér ci mbas mi, ñu ngi toll kon ci 650, muy 650. District yi laale ci mbas mi ñu ngi toll kon ci 34. Total décès yi nag mooy wax nañ leen ko sànq, fan yi moom xaw naa takkar naa solo, ñu ngi ci 18, muy 18 ci ay nit yi faatu ci mbas moomee ak benn évacué. Ñu fàttali ni également que ne ba mbas mi duggee ba léegi ci Sénégal, ñu ngi wàññi kon cas contact yi ñu ngi toll ci 1500 ak lu tekk. Cas communautaire yi ñu ngi toll kon ci 166. Pour te dire que ne chaque jour cas communautaire yi ci gox-goxaar yi dafay yokk lool, day gën a bari. Cas importé yi également ñu ngi toll ci 86. Donc lii la ñu andi woon ci point du jour avec le ministère de la Santé et de l'Action sociale, point sensibilisation. Ñu gën a raxas loxo yi rek, du ma dañ di ko wax, dandante bi comme ni ngeen ko defee nii. Lu ci am solo la, respecter mesures barrières yi, su ko defee ñu mën a daan corona, ndax sonal nañu de, sonal na réew mi de.
Corona sonal nañu. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax Mohamed Diop ci point corona. Ni nga ko waxee, ñu sàmmonteeg geste barrière yi ndax ñu teel a taxali ko ak jàngoro bi, parce que mu ngi def ay ravage yu doy waar. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Alors dañuy dem directement ci reportage du jour ak Sadio Abibouka. Defal nañu reportage ci jaaykatu jàllaabe yeeg yére yi nga xamante nii dañu koy faral di jëfandikoo lu bëri ci weeru koor gi. Ñu xool ko ak Sadio Abibouka.